Dee rek kay dëgg.
Dee rek kay dëgg. Yàlla na Yàlla may xolu
Ba pare Ndeye Gueye mu ndaw dëgg.
Kii xam nga ne feebaru bu sonal ay mbokkam moom. Feebaru bu sonal ay mbokkam. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na malaaka yërmande wàcc ci kawam. Ci barke Alxuraanul Karim, ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatullah. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ni yëg àddina noo ànd. Gën a metti lee, gën a bees lee fi am, mais képp ku la wax bisam dangay fàtte sax bii. Soo gisee rongoñe di bari ñaari danay tàggi nit, sa xel nekk ci sa waay, sa xel nekk ci sa waajur, sa xel nekk ci sa ku la jege, koo xamee sa xarit la woon, mu dem, boo koy xalaat di jooy, dootoo ko tey. Kon nag ñu ngi koy jaale ay mbokkam yëpp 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 yëpp, ak groupe bi mu nekkoon bete ba Bete bete.
Bete bete.
Wax dëgg Yàlla, xale yu baax fi nekk, xale yu bari valeur a fa nekk. Yàlla na leen Yàlla dëgëral te sàmm ñu, te xam ne ñun suñu liggéey bi moom metti. Max, ci loo nekk, namm naa la sama xarit bi. Suñu liggéey bii léegi laa naan liggéey bii moo metti. Liggéey bii Yàlla kese moo ci mën a aar, parce que nekk ci réseaux sociaux, nekk ci télé, théâtre de risque la. Toog àddina di la seetaan te amoo gàllaaj googu risque la. Waaye nag bu dee ñun ñuy toog, ñi nga xamante ni njaboot doo nga tax ñuy toog, njaboot a tax ñuy daw, njaboot rek a tax. Mama, xoolal ma Max lu mu wax. Njaboot rek a tax ñuy daw. Yal na nu Yàlla suturaal. Képp kuy def lu ñaaw, Yàlla bu nga tal sa bopp te nga bañ ñoo tal. Ndax nag xaar Yàlla moo gën def jël pexem Yàlla di def. Nañ leen di xaar Yàlla te bàyyi pexe mi Yàlla def, mi Yàlla li mu war a def. Ñun jàmm Yàlla yi waratuñ ko def. Ñun jàmm rek moom la moo ñu war a dal. Jàmm lañ war a yéenante ci suñu biir, parce que Sénégal gii dafa yaatu. Benn Sénégal kese la, benn àddina képp la, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lépp lu nit am nañ ko ko yéene, ndax nag lépp lu nit am boo ko yéene wut, boo sàgganul rek sa bopp di nga sacrifice loolu la jege, wala nga def loo xamante ne di nga wéetu sa bàmmeel daal ne cay lii lu ko fi jar. Ba tax na na leen yéenante jàmm, di kaf di reetaan. Xoolal fan ba sànq ba tey ñu ngi kaf, sànq ba tey ñu ngi ambiance, sànq ba léegi ñu ngi waxtaan. Mais xoolal tey bi ñu tàggee kii, donte man xamuma ko sax, mais daf maa naqari, parce que jéeg bu ndaw la, rafet ba bëgg a dee, toll ci guddim nag, macha Allah. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam ci daraja Seydina Muhammad. Am naa yaakaar ne ku gis tout tànk Ndeye Gueye yee mu uuf, Ndeye Gueye tout tànkam yee mu uuf, Ndeye Gueye mu ndaw mais su amee 3 at ca la yem sagam am na ko. Ku xool ci Ndeye Gueye mais dara dootu la métti. Mais nag dee daa metti, dee ci boppam moo metti. Waaw, dee moo metti, mais ku xool ci Ndeye Gueye dara dootu la saf ci àddina dara. Ndeye Gueye li ko daal dafa metti. Man Ndeye Gueye bëgguma sax mu demande ma fii ma di ko jël, bëgguma sax mu di ma di defanteeg moom demande, parce que dama koo yërëm, dama koo yërëm. Yërëm naa sama bopp, mais yërëm naa Ndeye Gueye, ndax li taggu ci kawam métti na yàbbooyam. Ay tout tànk kese la yor, macha Allah, macha Allah. Ñaaña, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na réccu lim fi doon def ci barke Seydina Muhammad. Xale bu baax, ñaaña Gueye baax, bëgg ma lool nag. Musuma gis benn jour bu ma mos a defee loo metti. Dugg naa ci kër ga ba ñibbisi, ñaaña musuma def lu ma naqari. Nekkul lim dee moo tax ma di ko waxal. Barke Seydina Muhammad, mu gaaw mu yéex dama koy fekki. Ñaaña musul def kenn lu metti. Billaay, barke Sëñ Tuubaa, nit ku baax dem na. Ndeye Gueye, yal na la Yàlla may lu yomb loo yore doomu ñaaña yi. Bunt boo fëgg yal na yomb, koo fëgg yal na la ubbil, koo fëgg yal na la ubbil. Su ma yàggee sax sama xol day fees. Maa ngi fay live bi ba suba. La moo tax boo déggee dee rek say àdduna yàqu. Jënd nga jaay.
Yàlla mooy jaay, yonent bee jënd. Ma ne ko du dara moo tax ma dem de, du dara moo tax ma da ma fay live bi, du dara tax ma fay ko. Mu ne ma jëndal, boo toogee dangay toog rek te doon nelaw balaa caa nga toog nga toog nga fartaatu dara. Maam Waalo, bul tëdd, bul fay live bi, toog nga jaay, Yàlla baax na. Ki dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ki dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na réccu lim fi doon def ci barke Seyduna Muhammad. Ki dem, Yàlla na réccu, Yàlla na yomal xiyam di noflaayam ci barke yonent bi. Ndax nag jigéen la toll ci ak ndawam. Ma ne ko jigéen la toll ci ak ndawam, macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci doore Seyduna Muhammad, Yàlla bu ko cat jiitu ci daara ci barke Seyduna Muhammad. Kullu nafsin saa'iqatul mawtin, bakkan bi ñam dund mooy ñam dee. Àddina ñun ñëpp dëkkunu fi, kenn dëkku fi, ñun ñëpp kenn dëkku fi. Ku fi sa àpp jot rek nga dem. Yàlla na la fekk ci lu rafet, Yàlla na la fekk ci lu rafet, Yàlla na la fekk ci loo xamante ne ni sa famille duñu rus, képp ku la xam du rus, sa njaboot duñu rus. Keroog bi ma toogee fii, maa ngi naan fii ma toog di daan sama doole, defaruma sama gannaaw laay defar, ndax damaa jur ay njaboot tey bëgguma mukk sama ma de wane ginnaaw sama njaboot ne kii kat sama yaay lii la doon def, te sama yaay kat lii la doon def ci lu baax moo gën sama yaay lii la doon def ci lu ñaaw. Loolu rek a tax may daw rek di toog di daw rek, bu neexee ma toog, bu naqaree ma toog, te xam ne Yàlla dencalul kenn dara, ñépp la Yàlla dencal lu baax. Ku nekk nag lii sa wërsëg, bala ngaa dee di nga ci jot. Lu nekkul sa wërsëg nga di ko xëccu te bu la jikut, Yàlla boo ci jot. Lépp lu nekkul sama wërsëg te ma bëgg ko, Yàlla bu ma ko Yàlla may ci daraje Seydina Muhammad. Ndax lépp lu waaye di ñaan, Yàlla nga ko jariñoo te nga am tal goo ko jariñoowee, da ci am sens torop. Ba tax nag àddina bi rek ñun ñëpp ñu bokk nday bokk baay dong fi sës, ñu bokk nday ak baay rek fi sës, day comprendre. Surtout maa nag ñun ñi nga xamante ñun ñooy toog di jàkkaarloo ak yéen, ngeen toog ci seen lal yi wala ci seen saal yi di ñu tapoteel chaque jour, di ñu partageel. Ñun nañuy bàyyi xel bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen da ngeen noo bëgg. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, chaque jour damay jéggulu bu baax, ndax sa communication ci nga mën a waxee lu neex ñëpp, mais ci nga mën a waxee loo xamante ne nii day gaañ. Maa ngi ñaan Yàlla ak képp koo xamante dangaa toog di tapoteel Mame Wallo ak ko partageel ko, Yàlla bu Mame Wallo wax lu ñu koy xeebee, wala su ma waxee lu juuma ma koy jégalu ñëpp. Man bëgguma kenn mere ma, ndax xaw ma suba la, xaw ma tay la, xaw ma ginnaaw suba la, xaw ma léegi la fi ma toog. Bëgguma kenn ku ma mere. Billaahi, barki Seydina Muhammad, bëgg naa ñëpp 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 ñëpp. Wàccuwaay bi ma bëgg ñu jox ma ko, bëgg naa koo jox ñëpp, mais nag mënumaa gis ñëpp. Kon ko mënumaa gis ñëpp, te fii ma toog fii rek laa am, te fii ngeen may tappatalee, fii ngeen may partagelee. Su ngeen ma gisee ci jafe-jafe, sama téléphone bi du noppale ko. Mame Wallo lii, Mame Wallo lii rek, te nit ay nit ñu baax rek ñoo lay woo di la conseil. Kon chaque jour képp ku la woowul sax te naan kii bëgg naa koo woo mais dama koo mere sax, dama koy jéggalu.
Àddina bi dafa yàggul, yaa booyam yàggul. Àddina bi yàggul te dund ak dee daa takkoo, dund ak dee daa takkoo. Te fi wee nii ñi am solo dëgg, ñi am solo ñëpp Yàlla yóbbu na leen. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, ñi am solo ñëpp dem nanu. Ku ci seetlu, ku ci nekk kër goo ne, ki ci ëppoon doole gën faa fonk njël, kooku la Yàlla dinaan joññat yóbbu. Su ma ko seetee ci sunu kër, boo leen ko seetee ci seeni kër, dangeen ne dëgg la. Ndax tey jii waajur wu góor bu nekk ci kër du bëgg këram fay. Man sama papa ndeysaan dafa bëggoon këram, dafa fonkoon njaboot, dafa fonkoon njaboot. Da daan dugg sax di indi sama yaay, di dem marché boisson di jëndi ndawal di indi sama yaay. Baax lool ñi meñ jël. Tey jii ndeysaan Yàlla yóbbu na ko. Te mën naa ne nag nit ku baax la Yàlla yóbbu, nit ku fonk njël la sunu borom Yàlla jële suñu biir kër yóbbu fa. Waaye ñu bàyyi ni fi suñu waajur bu jigéen mi nga xamante ne ni day daw rek moom ngir njaboot. Suñu waajur bu jigéen day daw rek ngir njaboot, day daw rek, xaaru kenn dara, xaaru njabooti dara. Man nii ma toogee di daw ngir njaboot, dama ko nàmp. Sama yaay day daw rek, man it may daw rek, may taaw di taaw ci yaay, di taaw ci baay. Yal na Yàlla def jàmm, yal na ñu Yàlla suturaal, yal na ñu Yàlla yiir. Lépp loo xamante dafa nekk ci xolu doomu aadama tam la lëndëm ci moom lool, yal na ko suñu boroom Yàlla leeralal. Mitit yi mititlu yal na yem ci àddina bi te bañ ñoo fekk ci yombal xiyam, ndax coonoy àddina daa metti. Ndeysaan, dangay dégg mag ñu baax ñaan ñi dee rek a noppalu ko. Boo deewee xam li nga fay fekki, yaa noppaliku. Ñàkk xam li nga fay fekk nag boo moo tax boo ko déggee dangay tiit. Man moom bu ma déggee dee rek damay tiit daal, damay tiit parce que bis bii dafa jombut kenn, Yàlla jombalee ko kenn. Sama papa bi muy faatu ndeysaan, daa sama yaay dafa njaboote ndaw, daa xoromu woon nag ndeysaan. Daraan toog nii ñun ñëpp wër ko, mu naan man de xanaa boo malaaka mi di jël si fekk maag sama tuut tànk yi, xanaa dina ma yërëm, bàyyi ma, baal ma dem. Wallaay, waaye altine ja sunu borom Yàlla ne altine jii tey du jaas, muy bisub yonent bi alayhi salaatu laa. Bi altine gi jotee diggante 10 heures ci suba 11 heures ndeysaan, mu nekk ci waajtaay mi lool nag. May say kër papaay ma abi mi tey, mu naan sama yaay wool ma Maam Waalo, dama ko bëgg gis. Sama yaay ne ko Maam Waalo dafa aye, mu ne ko yow na koy wéroo, wool ma Maam Waalo mu ñëw, dama ko bëgg gis. Fi sama papa sama yaay di woowee sama borom kër ak sama papa, fi ko sunu borom Yàlla jëlee ay minute la. Xaw ma woon la ma doon doyee, xaw ma woon lan la ma war a wax. Moo tax duma bëgg sunu kër fay, damay bëgg saa yu nu xëyee ñuy togg añ di togg reer. Xaw ma woon dama sama papa lan la may doyee, parce que fonk na jël lool sax. Bu sama yaay mosaan wannu lor ba toll ci 5 weer, daanaka 4 weer lay jënd xar teg ci jiitu ba, xarum tudd, xarum tabaski añ da koo fonkoon lool. Yal na réccu lim fi doon def nga maaxat yi, yal na ko xasaayit fekk fam nekk. Xaj na kay dee daa metti rek, waaye xalaatuñ ci moom dara, ndax jàngkatu xasaayit la woon, da daan jàng di roy Fàllu Njaay. Kon kooku xel dal na ci moom, da daan jàng xasida, te xasida sunu borom Yàlla gii ak xasida Sëriñ Tuubaa gii nga ciy jàng di bégal ay nit, nga ciy jàng nit ñi di daanu ay leer. Wax dëgg Yàlla, nga ciy jàng di ñaq, di ñaq. Waxuma la ñaq wa rek, mais ñaq woo ci ñaq Xamoo la ñaa yiw yu la ci sunu borom Yàlla di fayal. Ñaareel ba ngay jàng ci baas nga daanuloo magu murit mu jooy ba dagg. Dangay bégloo nit mu jooy ba dagg. Kon kooku wéetaay la ñuy jooy, mais xalaatuñu mukk mbugalam bàmmeel dina ko topp, ndax Serigne Touba rek la yaakaaroon. Serigne Touba rek rek. Bi mu tolloo ci feebar bi da daan tëdd jàkkaarloo photo Serigne Touba bi mu def ci bopp lal bi, day jékki-jékki day jooy, day jooy. Barke Serigne Touba. Serigne Touba doo nga feesoon ci dënn bi, xasida képp a nekk ci dënn bi. Doom ju mu am waa kër Serigne Touba la ko tuddee. Door doom ju mu am waa kër Serigne Touba la ko tuddee. Tuddee na ba tuddee taatum Serigne Touba Seex Soxna Asu Gaawaan. Am caatam xamu ko daanaka ndeysaan bi muy fer ci la faatu, te caat mi fi ne daanaka léegi mu am 15 at. Su am na ko sax Gaawaan.
14 ans.
Waaw, 15 at Gaawaan amu ko, am na ko.
Ah.
Sa papa, sa kii nu mu tudd sax, sa maam kii mi gaañu ba mi gaañu, sa maam sa turandoo ya démb la am 15 at ci suuf di.
Waaw, am na 14 ans, waaw.
Sa maam démb la am 15 at, maa ngi koy wax léegi sa bàjjan.
Mënu sax jóg, dégg nga.
Ah mama abi abi, àddinaa ngi de.
Mënumaa jóg de.
Àddinaa ngi de.
Musa Dia mënumaa jóg.
Àddinaa ngi de, yaa booy, àddinaa ngi de. Jaboo tata tukki meetal naa dee, àddinaa ngi de. Yàlla na nu Yàlla sàmm. Ay waay Yàlla, Yàlla nga nu rus ci sunu njaboot yi tu tànk yi nu yor. Hee Yàlla, Yàlla nga nu rus ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatullah. Yàlla, Yàlla, Yàlla nga nu may xel mun lay jaamoo. Yàlla, Yàlla nga nu musal ci tooñ. Yàlla, Yàlla nga nu musal ci tooñ. Yàlla nga nu xiir ci lu baax. Yàlla nga nu xiir ci ak ngëm. Yàlla nga nu xiir ci jaamu Yàlla ak xel mu rafet ak bët bu rafet. Ndax bu sa bët rafetee rek sa xel dina rafet. Ndax bu sa bët rafetut sa xol du rafet mukk ci Maam Waalo. Yàlla nañu Yàlla suturaal saxaatatu daaray ni. Yàlla nañu Yàlla may wér, may nu wérle, may nu mucc, may nu muccule ak aajo ju faju. Xale bi dem de, wax dëgg Yàlla miinuma ko, waaye naqari na ma. Man dama miir sax, naqari na ma lool ba fa kanamu Yàlla. Bàkki Seexul Xaddim. Yaa maa ngi ñaan sa yaay, Yàlla ko Yàlla may xolu muñ. Bu dee am nga fi tu tànk, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Te xam ne lii de ah lii la rek de, gën a metti la amul, gën a bees lee fi ne. Gën a metti la amul, gën a bees lee fi ne. Barke Seexul Xaddim. Dee daal néeg bu ne lay nuyoo. Yàlla nañu sunu borom Yàlla sàmm. Ay man de Yàlla yaay waay, Yàlla, Yàlla nga ma guddal fan waay. Ci Yàlla ak mboole mu jullit. Ay Yàlla, Yàlla nga ma fi bàyyi waay ci sama doom yi ba ci kanam ba may raam ak sama moroomu jaboot yépp. Wuu dee miti na. Barke Sëriñ Fallu Mbakke. Ki ma tàlloo waat dex daf maa sax yuuxu ci téléphone bi ne ma Maam Waalo lan moo tax boo déggee dee rek yuuxu fay sa téléphone bi wala nga tiit doo jaay. Ma ne ko damaa jaaxle, man damaa jaaxle. Barke Sëriñ Fallu, damaa jaaxle rek a tax ma fay ko. Damaa jaaxle rek moo tax ma fay téléphone bi. Génneel nga wane sa bagage yi nga jaay. Booy jaay nag dangay am li ngay jaay, dangay ànd ak kii sax sa conscience tranquille. Waaye naa toog fii sola sa waala tuuti, bu 2 heures jotee ma fay. Fu 2 heures jotee ma fay bokk.
Sama yaay li ma def sax man dagg ko yow.
Maman, daa am suur yoo xamante ne dafa am suuru ree ak suur yu war a reetaan ak yu war a reetaan. Kaa bi loolu dafa am suur yu ñu war a reetaanee ak heure yu ñu war a reetaanee. Lu waay ree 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 ree, non non, mais Samour, lu waay ree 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 ba gis lu toll nii xew fii, ñëpp di ko métitlu, am na yoo xam ne danga koy bàyyi mu jàll.
Waaye ma jigéen mi xaw lu tudd sax man.
Ak a jonga ma sax kon li ngeen.
Te yaa xoolal barki Serigne Touba Mbacke te noo ma téye buy dee.
Kii kay.
Man ba bëgg a dee laa la wax nii yaay. Maa ngi ndox.
Léegi nag ku bëggut jàllaa bi wax ma, ma teel a fay. Yow mi ma woo téléphone nag ne ma.